Ba tey xoolal ci biir ni mu tënkee Kazu Rajab ak nii, mooy itam mu dem ci biir xasida gi mu tënk ci bayit yoo xam ne loolu ko tënkee. Moo tàmbale ci kitaabu rabbi innaka al kitaabu wa fiika xaala zalika kitaab, mooy zalika kitaab yi ma wax léegi ci iqtibaas la. Sin za gi nekk sintu makaatiba li wàcc bika wa was nii lil jinaani yan sa musayyan lil jannati daaril xaraari wal muna wal mi. Nee na alxuraan moom may gunge ba àjjana, àjjana kërug soxawaay ga di këru xéewal gi ak këru xéewal gi. Jiim gi mooy jaxaltu ko daxara xillan bi yaa man xaniitu bi ko xan kulti bi. Yow alxuraan def naa la di jamono ngay sama xarit di sama soppe te doy nga ma wulif médecin. Bika wali taxuudu ajan laa yéen. Yow alxuraan ci yow ci la yàlla barkelee sama dund te ci yow ci la ma joxe fay goo xam ne du dog mukk. Muy kon Kazu Rajab. Mu indi akram ba alifu akramte ni mooy axanayte ni, xasamte ni, akramte ni, xafiste ni, malakte ni, basarte ni. Mu indi kaaf ga ne kawana lii man silukal baxaaw bi ka mu def rafaxani ilal jinaanulaaw bika wala ilaha illallah. Miim gi mu def malakte ni tamlika xayr munsilin min xayr munsil isa fi nusuli. Nuun ga mu indi na fay wa hidaaya wa taam ila siwaaya kasabtali man ba xam. Yaaga mu indi yaquudu li maxaka yaa kitaab man xaala fii ka zalika kitaab. Nga xam ne fukki bayit bi baatu Kazu Rajab la ko akramu ni la ko tënkee. Nga xam ne 11 boobu rek fukki bayit ak benn junj la, ndax moo tolloog xuwa bi nga xam ne ci turu yàlla yi la bokk. Te it 11 boobu boo defee ba bindee 11, 1 plus 2 plus 3 plus 4, 66 la jox dëppoo ak Allahu. Fatiha, Baqara, Ali Imran, Nisaa ci benn bayit mooy bi ma waxoon léegi muy fataxta baaba sukri lii wan xalaxa baaba sikaaya la daya bu xalaxa daa demaat ba ci biir xasida gi ci beneen bayit mu indi ko ci muy salli salaatan laa tasaalu fatiha lana bil fatiha maha salaamin wa yubqi xayrana. Boo xoolee bayit woowu muy salli salaatan laa tasaalu fatiha abwaaba janaatin bil fatiha, fatiha gi ñëw na, waaye baawuk abwaaba moo lay xala, alifuk abwaaba moo lay jox Ali Imran, nuunuk janaatin moo lay jox nisaa yi. Ba tey loolu la ci tënk. Bu soo ko nag indi ci bayit wa ci topp nag turu alxuraan wax ne maa kafaaniyal xitaaba. Yëpp ay xar la yoo xam ne sëñ bi def na ko ci biir xasida gi. Xoolal ba tey mu demaat ba ci biir mu indi tan nabaxtani tanbiha shakirin alim baaxin ilayya nafha xaada bi xaloom. Ci bayit woowu tamit mu tënk ci saxbaan ci ni mu ko kosee, nga xam ne siinuk saakir ak aynuk alim ak ba baan. Moo tax mu leeral ko ci bayit ci topp, tudd ko mu leer nañ, wax ne xal laka alaya sukra saxbaana wa xablahu wa baxdahu qurbaana, nga xam ne moo topp ci bayit woowu. Xoolal ba tey bayit yi mu tam sukkuraan wa hadiyan wa wilayatan rida yaa man waxaaniyal xida wal marada. Sukkuraan ak hadiyan ak waaw wilaya ak ra rida moo lay jox suxuur, nga xam ne mooy weer yi. Moo tax ci bayit fi topp rek loolu wax ne fi kulli sahrin wajxali suxuura liya xibaadatin xawat muxuura. Kon yëpp ay xar la yoo xam ne sëñ bi indi na ko ci biir xasida gi, nga xam ne niiwaane nga fekk ko ci xoolal bayit bi liya saab bi taazimi wajhikal karim mahal kitaabi wa nabiyikal karim. Nga xam ne dafay wax ne suñu borom nag ma seereel màggal gi ma màggal sa jëmm ak alxuraan ak yonent bi nag ma ko seereel siinuk ashaat ak aynuk bi taazimi ya ak baa alkitab ak nuunu nabiyika ba tey wa allim wal tubaarik ajib wan fax bi maa yuduumu ahla xajab. Nga xam ne siinuk uskur ak aynuk allim baa wal tubaarik ak alifuk ajib ak nuunu wan fax ba tey saxbaan la lay jox. Mu demaat ba ci biir mu wax ne yaa naafihi bi sukuri kulla makrin, nga xam ne siinuk sukuru ak aynuk naafi ak baaw bi sukuri ak alifuk naafi ak nuunam ga ba tey moo lay jox saxbaan. Ni mu indee saxbaan nag tudd ko ci di ko junj noonu lay indi tamit rajab, nga xam ne wax nañ ne ci xasida gi ci la ko def, ndax kenn ko ne xam ne xasida salaatu la, te xasida salaatu sëñ bi mi ngi koy def ci tàmbali rajab jëm zilhijja tabaski. Weer rajab bi moom sëñ bi da ko ci junj, da koy tudd mu leer nañ ñi, saxbaan bi mu di ko junj ci xar la gi ma waxoon léegi. Gis nga wax na ci biir ne wasxaat liya allahuma fi fadli rajab yaa man shukri laka fi fadli rajab wa siwaahu yaa muniban lil xajab ak sarafta ma an li xayri saati wa xutta lil xajab. Soo ko nag indi rek bayit yi nga xamee ne moom la tënk woon Kazu Rajab comme ni ma ko waxee woon léegi. Soo ko wax ci biir nag wala xab barakatal israa wa an akuna bisra kul raay, nga xam ne israa googee Ci waxee salli salatan bi salaamin lantiha laha xalaa muran bihi lil muntaha. Kon yooyu yëpp ay xeetu xar la yoo xam ne sëñ bi indi na ko ci biir xasida gi. Xoolal bayit yi indi na ci weer yi muy muharram ba ci jumaada saaniya, nga xam ne mooy juróom benn weer yi nga xam ne ci lay tagg yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Salaatu sitta bi bataati bata ni bi munaayal urum minhu bihi wasaari ni muharram. Mu dem amaat juróomi bayit indi soog indi weeru safar, wax ne yaa man xamaani xan muhaadin wa safar waxaadili xuyóoruhu minhu safar. Mu demaat juróom benn bayit ci kanam soog indi rabiul awal, mooy yàllaahu yaa axiru antal awalu yaa man bihi yasoo rabi. Soog indi rabiul saani, mooy yaa xaayidan li zikre kalmasaani yaa man bihi taaba rabiul saani. Mu demaat ba am juróom-ñaari bayit soog indi jumaadal ula, xam ne mooy weer woowu, yaa man waxabtali xoddan dalila yaa man bihi taabat jumaadal ula. Mu demaat ba amaat juróom-ñetti bayit soo ko indi jumaada saaniya, wax yaa man xamaani xan xanaa il jumaada saaniya, muy juróom benn weer yi nga xam ne ñooy xaaju at mi. Waaye mu baamuwaat ko ginnaaw juróom benn bayit mu itam wax indiwaat juróom benn juróom weer yooyu, waaye bu ci ne bayit wa mu indi yaa xaayidan la ciy wax, moo tàmbale yaa xaayidan lii min raïs xurumi xalilana xabibana muharram. Mu dem juróom bayit kasbin wa safar muxjala kasbin wa siraahin fi safar. Mu demaat juróom benn bayit ci kanam indi weer ci topp muy rabi lool, wax ne yaa xaayidan lii maa maxaa taxaw la waxuttali min ka rabiul awaa rabiul awala. Mu demaat juróom bayit indi bi ci topp mooy yaa xaayidan li zikra kal masaani waxuttali min ka rabi hasaani. Mu demaat juróom bayit ci kanam soo ko indi moom itam waxuttali min ka jumaadal ula. Jumaada saani ko nag fii indiwu ko fa, da koo tëb, waaye noo ko indi ci kanam. Moo tax mu daal di indi rajab, wax ne mina lawin xajab yaa xaayidan li manaasi rajab. Soo ko indiwaat yaa man xabaani bilis li baana yaa xaayidan li an nafa fi saxbaana. Soo ko indi sax ramadan muy weeru kor. Demaat fukki bayit ak ñett indi yàlla yaa rahmaan antal waali yaa xaayidan lil xayra fi sawaali. Soo ko indi nag yaa mursal ilaya xaada rusta yaa man lahu dukriya min fi saxda. Soo ko indi nag zilhijja muy tabaski yaa man xamaani xudwatan wa xujja min al muharrami ila zilhijja, nga xam ne kon indi na ci fukki weer yi ak ñaar. Loolu la junj mu teg ca wukuntali fii kulla saxrin wa sanna yaa man taxaala xan ma na im sana suñu borom nekkal nga ma ci weer wu ne ak at wu ne yow nga xamee ne kawe nga wëlif nelaw ak gëmënt. Soo ko indi yaa man waxabtali soxora bisra lii asabtaxa maxan wala xisra. Gis nga jumaale sànni jooju mu tëboon ca kanam la ko indi, mooy fi mu waxee yaa xaayidan lii maa mooy jumaale sànni ya jëm ci yoon. Nga xam ne xam di tamxarit ba ci jumaale sànni muy tamxarit digg gàmm rakka ji gàmm rakka ji gàmm maami kor, juróom benn weer yooyu da ciy tagg yonent bi, da ciy tagg yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Juróom benn weer yi ci mu di julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mooy tam daraja ba ci silhijja, comme ni ma ko waxee salaatu sitta bi bati sitta taati. Mu xamale ne ci juróom benn weer yooyu ci lay tagg yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, comme ni ma ko waxee xalal la fi madaxtu min raxsil urumi li saadisi suxuuri waxoo man karamu sayyidina Muhammad ali wa sahbi fil xaali am ali. Nga xam ne daf ci wax ne day tàgg yonent bi sallallahu alayhi wa sallam la ko tàmbalee ci bopp muharram ba ci juróom benneelu weer ya te mooy jumaada sànniya. Noonu benn bayit yoo xam ni bayit bu ci ne da ciy tënk, da ciy junj benn ci weer yooyu, mooy tàmbalee malik rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam sallallahu alayhi ma tan moo bii xulaaw, malik rasulullahi sallallahu alayhi ma tan moo bii xulaaw, nga xam ne mii malik muharram la ci junj. Bayit bu ci topp mooy salli salaatan bismini, nga xam ne saatu salli safar la ci junj. Mu indi rudda li xayri saati afdal busar maa saahu waccal makaanihul busar, raaw rudda googu rabi la wala ci junj. Mu indi radda ilayha maa yasuruhu wakaat yafuutuhu min al xula xaysu yakkaat, raaw rudda googu tamit rabihu sani la ci junj. Lahul mun naa waqitaloo iqmahi jiimu jamaaluhum itam jumaadal ula la ci junj. Mu daal koy baamtuwaat indiwaat yeneen bayit yo noonu la ko defee. Moo tàmbale ci malaktu xayral xalqi mataxan yabqa xuluuda fadlihi waxta safqa, nga xam ne mii malaktu gi mi ngi ci jublu weeru muharram mu tam xarit. Bayit ci topp mooy safayta xilmati li afdal nabi wa safayta mooy itam safar la ci junj. Bayit ci topp mooy rafaxtu lillahi taala mudda yadi bi faydihi la si lahoo madda, raagu rafaxtu awal gi la ci jublu muy weeru gàmm. Rada li laahu la si kaada yëfuut ñu ne xuyóori ma. Moo tax bi yooyu jeexee rek mu teg ca bayit boo xam ne day wane ne li mu doon junj mooy ne weer lay wax, mooy loxo sukuur yi abadan xala suhuur yi wali jaada bi suhuur yi ci biir weer yi, te yàlla moom moo ma jox ak feeñ ak laab. Mu gën koo findeel ci kanam wax ca kanam fukki bayit ak ñaar yoo xam ne bayit bu ci ne lakk sukkur lay tàmbali, fukki bayit yooyu ak ñaar yooyu fukki weer yi ak ñaar la ci junj, mooy lakka sukkuur yi bilaa kufraani yaa man xamaani xan xusraani, lakka sukkuur yi xanal binaay yaa man xamaani xanal naay, Laka sukuur yi xalal xalaali yaa xalaa man sajudu yaa man li xëyri saaxa man laa yasjudu. Laka sukuur yi xalaa man rakkaho yaa man li xëyri saaxa man laa yarkaho. Laka sukuur yi xalal awtaani yaa man xamaani xani seytaani. Laka sukuur yi xalal mamari yaa man jaxalta maral mamaral biri. Laka sukuur yi xalal xuyóori fi sirri wal alani fi duyoor. Laka sukuur yi xalal kitaabi yaa munta loxabalil kitaaba fil jaalibaatil birri wal maxruufi. Laka sukuur yi ala taalifi yaa muhtiyal asar wal maxluufi. Laka sukuur yi xala taqribi yaa maahiyal xudwaani wa taqrib. Nga xam ne fukki bayit la ak ñaar, bayit bu ci ne laka sukuur yi la tàmbale, nga xam ne fukki weer yi ak ñaar la ci junj, mooy tàmbale ci muharram di tamxarit ba ci tabaski. Moo tax bayit ya topp ci loolu rek, loolu la ci sëñ bi indi. Amin li xat mi sil hijji xat mi xorom, suñu borom sama kent ñeel na la la ko tàmbalee muharram te mooy tamxarit ba ca mujjantalu sil hijja nga xam ne mooy tabaski. Kon gis nga sëñ bi xarala googu mu indi foofu. Ba tey indi na weer yi nga xam ne moom lay tàggee yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, mooy tàmbalee muharram ba ci jumaada saaniya, ak weer yi nga xam ne ci lay junni ci yonent bi mu ko waxee salaatu sitta bi mati taati ba mati saay. Noonu mu xaaji at mi da koo leeral ci biir xasida wax ne xaalala di tanxolo aqlaami bil matti wa salaat ma kalaami. Yàlla nekk ci kaw yonent bi nga xam ne sama xalima daf koy jublu waxtu wu ne ci di ko tàgg ak di julli ci moom, mooy comme noonu mu xaaje weer yi ak xaalala si matti lahu wa salawaat alayhi sax saat bi xëyri xafawaat. Waaye bi mu weer yi muy julli ci mu indi tamit weer yi nga xam ne mooy al ashhurul hurum, wax ci biir wansur alayya barakaatal xurumi wa jumlati suhur wax mi xarami. Waaye at mi tamit dafa am ay fusul, muy fasul sita ak xarit ak rabi, loolu tamit mu indi ko, waaye tudd ci benn rek boo xam ne symbole la pour mu doy wala fi yenn ci des, mooy ministrayta kullama moo dëppoog rabbi nga xam ne ci fusul yi sana yi la bokk. Moo tax muy junj ci biir naan wala jaxalta kulla faslin wasana fawqa xuyóori man adaamu xasana wajihil fusula wa sinina li bisrihi warut lohul funun. Ba tey mu wax wa nawiru soxor fusula li kama waxabtani wusula. Gis nga weer yi feeñ fawqa ibaad wala fi daari, suñu borom defal nga ma weer wu ne, weer wu ne ma am ci lu kawee jaamu Yàlla mi ndee fi biir jamono. Wa kuntu li fi kulli sahrin wa sanna yaa man taxaala, Yàlla nekkal nga ma ci bépp weer ak bépp baat yow mi nga xam.